A jëm.
Ñu dem, ah, ñun nañ dem rek.
Déet.
Nañ dem de Maroc, dem defee suñu émission.
Ah, sans condition. Amul benn condition bu ñu monsieur Diop di teg. Maa ngi koy nuyu nag.
Amul condition.
Maa ngi koy nuyu. Keroog paas nga ma ko. Ku baax la nag, ku baax la mu nuru.
Su boobaa xanaa daf ñuy fay suñu per diem yi rek ñu dem.
Ku baax la mu nuru nag.
Waa dañuy fay suñu per diem ñu dem.
Waaw, wuyu ma, ku baax la ma nuroon.
Waaw, baax na.
Gaaw maa taggaate de, waaye nuru na ma ku baax.
Waaw, baax moom.
Waaw, waaye nag bu sponsorisé émission bi, ne ko bu mu ci teg benn condition.
Tàggatool, waxtu bi jeex na tàkk.
Maa ngi gërëm ñëpp ñi ñu faral di seetaan heure bi, di leen ñaanal jàmm, di leen di ñaanal équipe nationale tamit.
Waaw, suba la ñuy jouer ak Bénin à 18h foog naa.
Mais niil bi baax na.
17h, 18h.
Niil bi keroog baax na.
Waaye man xaw ma fu may far, sama meilleur ami béninoise la.
Avertissement la, niil bi avertissement la. Xam nga sénégalais moom.
Ma far fan?
Dafa ah.
Ma far fan?
Faral fu la neex. Mais nag xam nga man lu may jooy ci fédération bi, keroog dama dégg lu garaaw lu président fédération bi wax. Billaay, war na tiital bépp sénégalais. Mooy Ablaye Fall nee na lépp état bi moo leen ko daan defal daanaka, mais nee na état juuti maan yii moom, nee na dañ leen a seetaan. Loolu nag lu doy waar la. Tax est-ce que xam nga ne Coupe d'Afrique ñàkk cee am xaalis, lan la lay jural? Dañ lay xeex. Tubaab bi am nañ fulla de.
Yow waxoo woon keroog da ngay seeti ci Nabou Leye.
Waaw de, maa ngi ak sama permis de.
Da ut nga ko pare.
Dem naa keroog vendredi, fekk ñu pause midi. Léegi nag 15 heures lañ ma waxoon naa ñëwaat, fekk 15 heures ma am lu may def. Incha mën na nekk ma dem fa.
Man tamit aw ma sutura de, loo ma wax ci suuf ma wax ko ci kaw.
Parce que nag Non, loolu du privé, parce que nag xam nga lu wax ji dafa bari. Te cas boobu yàlla xam na nag bari ñu ci wax yëpp dañuy fen. Waaw, bi ma demee di ñaani permis, ci laa comprendre ne bari, du ma wax nag détail, waaye ci laa comprendre ñu bari dañuy fen, surtout nag chroniqueur Pastef yi yor dossier bi, dañuy fen.
Dañuy fen ci lan?
Dañuy fen, maa xam ne dañuy fen rek.
Mais l'affaire
Ba ci Modou Lo bii di accuser gars yi, Modou Lo sax day fen. Modou Lo sax day fen.
Foo teg loolu?
Modou Lo ñoo den doon chambre, ñoo bokkoon benn cour. Xelam musul ñemee xalaat sax di ma wax waxi mbedd yi muy wax gars yi nii ay sëñ Badaag di leen. Non, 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 téeméeri xelam du ko xalaat.
Ah, mais l'enquête suit son cours.
Parce que Non, dama ne dinaa ci ñëw.
Est-ce que yow tamit c'est C'est pas encore trop tôt tey.
Gars yi xam nga ne kenn dàquma gëstu.
Nañu bàyyi ba enquête bi jeex.
Kenn dàquma Xam nga première fen yi fan la commencé?
Dinañ xam lii
Modou Lo, Tarba Mbaye la tuumaal ak Nabou Leye. Tarba Mbaye anam bàyyi nañ ko, dindi interdiction de sortie, doxi day soxlaam. Benn nit tuumaal ñaari nit, nga mën a bàyyi kii téye kii. Xalaatal rek sa xel, yónni sa xel, bu fenee fii fen na fii.
Ma ni
Ne non, penn xoolal bu ñu waxtaanee.
Non, mais xam nga lan laay bëgg ngay def.
Dama lay wax.
Man damay bëgg di ci cas yu mel ni yu sensible yi nga xam ne mu ngi en cours.
Waaw, dama Dama lay Dama lay expliquer, dama ne la Man lu factuel laa lay wax.
Yow bul waxagum ndax liy dëgg la. Nañu yónni yàgg.
Dama ne benn nit moo tuumaal ñaari nit. Loolu lu factuel la, fii lañ ko doon waxee maa ngi yow lundi. Benn nit moo tuumaal ñaari nit. Teg par exemple Massamba Ndiaye jóge fee tuumaal ñu maak yow, ñu bàyyi la nga dem ci ay waxam, téye ma ci ay waxam. Loolu daa mën a ne bu ñu remarqué ne ñaari wax yi fen na ci benn, dañoo war a xam ne lépp fen la. Sama maama ma ko wax de, sama maam nee na ma nit ki lim lay wax nga xam ne du dëgg, jàppal ne lam lay wax te xamu ko, xamoo ko, du dëgg.
Ah, mais doxalinu yoon dafa sew. Ñoom Li ñu def xam nañ ko.
Non, yoon lu mu se, dama ne la am na am na dama Ne léegi ban intérêt la am ci kon léegi ci Tarba Mbaye nag? Léegi kon yoon nangu na ni xale bi fen na ci Tarba Mbaye.
Waaye gisoo Nabou Leye jongo ma rek.
Non. Non, man Tamit.
Moo tax nga faral ko nii. Dama la xam tamit.
Tamit.
Nabou dafa jongo ma de.
Ah, yow Génnal ci li nga nekk.
Te yaa ngi ut permis pour dem seeti ji ko. Lu si sa yoon.
Génnal yow, lu ci sa yoon ba nga ciy wax, lu tax ofoo ko? Génnal ci li nga ne. Ah, xam nga yow fi mu ne nii, yow da ngay yàq fi mu ne nii. Yow man damaa nekk ci ay affaire pour ñëw leeral di topp kaa bi paree guma ma informé la ne la dinaa seeti Nabou Leye, nga ne ko tànjang ci télé bi, nangu naa, moo indi wax ji. Waaye dama lay xamal ne Modou Lo bu ñëwee ne man maa jam Aziz, Tarba ak kii ñoo ko jekkali, ñu mën a bàyyi Tarba mu dem téye xale bu jigéen bi. Mais penn ku ne na nga yónni sam xel tamit. Man xam nga Sénégal lu may bañ, justice di dox ci clameur public. Man loolu bugguma ko. Clameur public nag mooy indi ñu daw ne Penda, Penda, Penda rek ñu convoqué, wala Abdou, Abdou, Abdou rek ñu convoqué. Loolu mooy di dox ci clameur public, baaxul. Te loolu sénégalais dañu commencé remarquer ne justice bi day mel ne day dox ci clameur public. Ku ñu yuuxu rek taw taw tam la dëmm rek, noo def ñu convoqué la. Yooyu nag pratique la yoo xam ne baaxul. Man li doon nangu sama xel, man boo téye Nabou Leye ci wax yi Modou Lo, Nga téye Tarba Mbaye ci waxi Modou Lo. Boo bàyyee Tarba Mbaye, nga bàyyi Nabou Leye mu dem, parce que dañ ne benn nit a leen tuumaal. Man loolu la d'après li ci biir yëpp nag, mën na nekk justice mu ngi xóotal, waaye lii nii ci toile bi ñuy wax, xaaj bi wax yëpp dañuy fen.
Nañu xaar daal.
Te ki ma wax dañuy fen moom, dara ump ko ca.
Nañu xaar enquête bi jeex, dinañ xam yëf yi.
Dañuy fen.
En tout cas, c'est une affaire bu mérité mu leer.
Dafa war a leer nag.
Oui, c'est
Mais nag du caage ne benn waaye ñëw. Xam nga man penn lan laa mënul comprendre. Damay gis ci plateau ñoo xam dañuy mel lu xaw a jël faveur di def, mel ni kuy xaw a défendre Modou Lo, un criminel koo xam ne nee na la dañ maa fay pour ma dem jam nit. Maanaam yow kooku waroo, maanaam waxoo waxam, waroo ko jox benn crédibilité. Maanaam man dama waxaale. Est-ce que Modou Lo boo ko joxoon ne ko dama rey sa yaay, dina ko def? Boo ko joxoon 4 2 millions la réclamé, boo ko joxoon 10 millions ne ko sa yaay nge demal jam ko, du ko jam. Tay tay lu dem jam nit, def lu la neex, taxaw naa noo maa jam kee jekkali taqal ay nit, alors que artiste boo xam ne mu ngi waroon a dem defi concert am, signé ay contrat am, nga yàqal ko ko ci ay waxu Balla Puy do yoo xam ne amul bopp amul genn. Mais yàlla na Yàlla yërëm Sénégal quoi. C'est très sincèrement, boo ciy wax sax sa xol bi day bëgg a jeex.
En tout cas Yoon dina leeral.
Ah. Ma balaa ci yoonu sori nga xam dina ñëw, dinaa ci ñëw de, parce que man moom balaa daraa xew dinaa dem diglu ji version Nabou Leye. Loolu moom jaral na ma ko moom. Dinaa dem ba egg mu toog, ma toog, man ma diglu version mu wax ma dégg. Sama bopp bii moom man munu ma.
Su ma doon may moom de du la recevoir.
Ah, moom moo xam de ku ko neexee.
Ndax dafa war a wax ne kii ku dañ kumpa la, ku ñëw pour Bu mu la
Ah, damay dañ kumpati. Xanaa moom bu dee liñ koy jiiñ defu ko, dina soxla mu leer. Bu dee moo ko def, ah xam mais ba tey ne ma defu ko de, waaye man lu waratu woon Modou Lo moom day fen.
Yow daal gis nga ñaar ñuy xeex, xamuloo xeex nu demee, nga ñëw ne kii tooñ.
Non non Modou Lo Non, Modou Lo moom day fen. Xam nga moom moo ne woon maa rey.
Waa tàggatoo.
Ñëpp ne moo rey.
Waxtu bi
Kon bu demaatee wëlbati ko naan Penda ma yónnee ak Masamba ma yónni moom, ah, ku mu neex nag gëmal bu la neex, waaye man gëmu Modou Lo.
Dugg ci sa yoon nekk.
Sant naa ñëpp, gërëm ñëpp ni yow xam nga nag foo nee jigéen cuuj ma jóg. Xam nga Adji Sarr nii laa ci wéete woon, waaye tey bari naa ci allié de. Man ragalumaa jël position man kese.
Tàggatool.
Ci lu ñeel jigéen, ragaluma ci jël position man kese, ragaluma sénégalais yëpp jaar nii ma jaar nii, man loolu je m'en fous, man Yàlla laa àndal. Waaye nag am na yoo xam ne dafa mérité ñu leer. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.
Di la remercier waat bu baax, di joxaat dig daje internet yi ni ki altine bi ñu dëgmal midi bu jotee rek ngeen mun ñu retrouver man ak Nguer, incha Allah, ñu waxtaan ci li nga xamante ni moom moo di ponk yi gën a fës ci actualité bi. Di remercier waat internet yi suivre saa su ne programme yu Sénégal 7 TV, la régie à travers Tuuti Meng, la rédaction de Sénégal 7, di leen jox dig daje yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.